Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, ñu woor ak jàmm ak salaam. Yàlla nañu dugg si koor gi si bismillahi rahmaani rahim, dugg nañ si bismillahi rahmaani rahim, yàlla nañu si génn ak alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla coronavirus bi muy mbas mi génn ci réew mi ba ku nekk dellu si say préoccupation. Mais loolu pour mu am nag, mbokk yi, jar na ñu xar si sunu tànku tubéy, respecté li nga xam ne état bi wax na ko, li nga xam ne médecins yi wax nañ ko. Toog sunuy kër, toog sama kër, ba kenn du la wàll, doo wàll kenn, parce que xamuñu mbir mi ci kan la nekk. Te bàyyi aussi di jóge région ak région. Ñi koy def ñooñu, yaakaar naa ne amuñu conscience ci gravité situation ba. Tax na tey dama koy ñaawlu, ndax chef de l'État bu demee ba mobiliser askan wi ba ñëpp taxaw ba ne nii lañ koy defee, kon war nañu respecter consignes yooyu te ku nekk toog ba Yàlla def jàmm ba coronavirus bi jóge fi. Loolu nekk na loo xam ni démb ak bërki démb bi ma gisee cas communautaire yi am, dama tiit, dama tiit, daal di jaaxle, ndax li am ci hôpitaux yi, lal yi ci am ak matériel bi nekk ci hôpitaux yi mënul jël plus de 500 personnes. Kon toog leen seen kër, bàyyi leen jaabante bi, bàyyi leen rassemblement yi, bàyyi leen génn bu bari bi. Te ñi siy génn te duñu takk masque, jël leen seeni masque ngeen koy sol. Masque bi amul benn problème, solal sa masque. Boo solee sa masque nii, di nga protéger sa bopp, protéger ki nga janool ak ñi nekk ci mbedd mi. Ba tax na dañ leen di ñaan ngir Yàlla, fi sabilillah, toog leen seen kër, takk leen seeni masque, raxas leen seen loxo ak ndoxu saabu ak saabu mu xëb xëbu 30 seconde. Loolu lu am solo la. Boo fompoo ba pare, bu la neexee nga def ci gel alcoolique. Wante toog leen seen kër, ñu toog suñuy kër, ñuy wootante téléphone di waxtaan. Loolu yaakaar naa ni mën nañ ci génnee bu ñu ci fagarloo, dinañ ci génn incha Allah. Fagaru nag moo gën faju. Kon mbokk yi, loolu laa doon indi di waxtaan ak yéen, di leen ñaanal kooru jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla jële fi coronavirus bi, Yàlla sàmm suñu réew, dimbali yeneen réew yi ba doo fa am ci kattanu Yàlla, ndax Yàlla moo koy def, moo koy génne. Kon mbokk yi, maa ngi leen di gërëm, leen sant, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, defal leen ko, defal ko seen biir njaboot, sàmm leen, làq leen fa yàq axul ci daraja Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.